Auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen nuyoo nag fii ci Touba Ndiéné Mbar, bokk ci dëkk yi Serigne Bara Diène yi. Tey jii nag waa daayira Taysiroul Assir bu Touba Ndiéné Mbar di sant Serigne Bara Diène, di ko def at mu nekk. Daayira Taysiroul Assir bu Touba ñëw fii ci kër gi di ko amal at mu nekk, fekk fi xalifab Serigne Souhaïbou Diène, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér, muy Serigne Sidi moom Serigne Souhaïbou. Fas ko yéene jébbal addi ji nga xam te ni moom la daayira Taysiroul Assir bu Touba di indi at mu nekk, di ko jébbal sëriñ bi, di ko siyaaree. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi, waaye di ñaanal ay rakkam wala njabootu Serigne Souhaïbou Diène ak yëpp. Di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Alim Diène, xalifa maam Cheikh Issa Diène, suñu borom yàggal ko fi. Di ñaanal bu baax Serigne Abdou Kébé Diène mi xalifa Serigne Bara Diène mi nga xam moom la ne sant tey jii, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Kon ñu ànd ak suñu jëwriñ Serigne Sidi Fall mi nga xam mooy président bi nga xamante ne mooy daayira Touba bi, moom lañ fas yéene jox kàddu yi, bu ko defee moom mu leeral liggéeyub daayira bi incha allah. Bu paree jox Serigne Modou Dieng mi nga xam mooy daan ci sàddi kàddu, ñu déglu kàddu sëriñ bi.
Seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu ci turu daayira Taysiroul Assir bu Touba, di ñaan bu baax a baax suñ jotaay bi yàlla na ko yàlla yàggal, di sant yàlla bu baax itam te may gi nga xam ne may nañ ko waxtu wi daaw ñu daje fi, mu dimbali nu ci yërmandem, mayaat nu ñu fekk waat ko ren. Ñoo ngi koy ñaan ci mbaaxam, yàlla na may nu fekk waat koy déw ni bare bare bare. Mbooloo mi ñu ngi lay nuyu di la ziyaare baax a baax, di fàttalikuwaat suñu waajur wa Serigne Souhaïbou, di ko ñaanal suñu borom dolli ay tawféex yu bare bare bare, moom ak waajuram ya ak mboolem jabatu sëñ Bara yi fa nekk yëpp. Ñu ngi sàkkuwaat ay ñaan tam bu baax ci liggéey bi nga xam ni dañ koo sumb fas ko yéene liggéeyal Serigne Bara, di ay mag nag, ndax fi jamono yi toll nii liggéey bi yàgg na ci noonu lool, waaye pas-pas bi ak yéene ji du jeex mukk. Kon mbooloo mii ñu ngi leen ñaan nga ñaanal nu ba fi ñu bëgg a yóbbu liggéey bi, suñ borom may nu ndimbal ba nu yóbbu ko fa. Di siyaare baax jëwri ñi nga xam ñoom lañ àndal liggéey bi itam, ku mel Serigne Modou Dieng, Serigne Souhaïbou Gaye, Serigne Mbacké ak Serigne Bassirou Fall. Ñoom ñii bu ñu limee day juum, waaye mboolem ñëpp daal am nañ yéene liggéey Sëñ Bara ci bis bi. Ndax dama koy faral di wax ni bis bi sunu bisa, ndax fi la sunu waajur yi liggéey woon ba am ngërëmul Sëñ Bara, ñu ganee fi jamono, yàlla dogal ñu taxawal ko. Ñetti mbir yu ne nag jar na ñu ñëw fii, la ma doon wax, ëtt bi jar na ñëw fi ngir Sëñ Bara ko sancaan, Sëñ Bara Diène jar na ñu ñëw fi, bis bi ñu tuddi Sëñ Bara jar na ñu ñëw fi. Kon bu ñu fi ñëw ci ñett yooyu, yàlla dogal ñu fekk la fi ca jataay bi amul soppiku, la Serigne Souhaïbou bu doon wax rek, biñ fi ñëw loolu lañ fekk, yàlla na yàgg. Digle jaamu yàlla, liggéey ak moytu tere, loolu rek la sëriñ bi doon wax, yow loolu la nga ñuy wax. Kon ñu ngi lay siyaare, di siyaare mboolem sarak yi nga xam ne ñoo fi bokk nekk, di sant soxna yi nga xam ñoo nekk suñu ginnaaw, ñi ëpp ci ñoom bu leen woo dinañ ñëw, bu leen laajee danañ joxe. Soxna Ndeye Wade mooy seen jëwriñ, ku ci am pas-pas la, ku ci am yéene, koo xam ne bu fekkaan soxna yëpp déggal nañ ko, bu ñu ñëw incha allah kees gi dana fees dell. Waaye nag woote moo yomb, waaye wuusi moom jamono yi xaw naa xat lool. Ñu ngi sant di jégalu ci kàddu yi, di sant bu baax nag mboolem ñun ànd rek bàyyiwuñ kenn, di ñaan daal suñu borom dafa ñu dimbal ñu fekkaale fi ay at yu bari lool, suñuy xéewal bari lool, ba liñ bëgg a liggéey Sëñ Bara ñu am ko. Ñoo ngi jégalu ci kàddu yi, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, ñu ngi tàmbali di sant yàlla, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba Xaadim Rasul. Bu ko defee ñoo xam ne kàddu yi kàddu yooyu doon yoo xam ne dañuy ubbil sëriñ bi, mu nekk kàddu yoo xam tamit dafa baaxoo di ñu sant ñu koy sof ci kàddu yi mu jëm si ci yéen. Waaye cant moom mënta weesu cant, te ak cant tamit mooy cantuk Serigne Souhaïbou, te cantuk Serigne Souhaïbou yaakaar naa ni kenn ku nekk mën na di ko fàttaliku ak i ndénkaanam, te mooy fu mu toll lu ko waaye mën di defal, waxuma sax mu doon lu jëm ci boppam, waaye lu jëm ci dëkk bi wala mu jëm ci njaboot gi. Mu ne njaboot gi nag taalibe yeeg lépp lu aju ci moom rek, loolu nu mu mën di toll da cay am mbégte di feeñal cant ga fu mu toll. Te it daayira bi Di bàyyi ko Touba ak bi ne ci dëkk bi yëpp, daf leen safoo woon bu baax a baax a baax, ndax dafa xam ne da ngeen a bokk ci taarub dëkk bi. Bokk ci taarub dëkk bi nag mooy li ngeen fi taxawal ak yëg-yëg bi ngeen fi am. Xaj na jamono moo tëddee léeg-léeg muy dox ba mu yàgg nit ñi di soppi ay barab, waaye kenn ku nekk ci yéen xam na ni buñ làmmoon xolam bu sañoon dëkk bi mu am fi kër ba bokk ci ñi koy dundal, bokk ci ñi koy yaatal. Te loolu itam ñoo ngi jàpp ni dara weesu ci, ndax suñu borom bu yokkee seeni xewal, yokk seeni wërsëg, yokk seeni man-man, mën naa dem ba bokk ci ni ngeen di dundale dëkk bi tey, mooy kenn ku nekk ci yéen am fi barab. Kon nag seen taxawaay ci dëkk bi, seen taxawaay ci kër gi, sëriñ bi nee na mi ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax, di leen ci gërëm. Te ndénkaan li moom ñun ñëpp a ko bokk, mooy ndénkaanul Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi, mooy di nangoo liggéey tey bañ a yàq, tey dimbalante, maanaam nit ku nekk la nga tane sa morom nga dimbali ko ci. Kon dañ koy ubbil rek, moom dina ci sof ay kàddu jottali ko ci, dolli ko ci kàddu yi nga xam ne moom la sëñ Modou waxoon, te kàddu yëpp di benn. Waaw, kon daal ngeen xam ne yëngatu bi moom gis na ko, yëg na ko, te safoo na ko itam bu baax a baax a baax, te mi ngi leen ci ñaanal mu gën a jëm kanam, gën a yaatu, ngeen yor ko ci kartan, ci man-man, ba seeni njaboot xëy di leen ci aw, seeni sët xëy di leen ci aw, te saa su nekk ñu koy gën a mën. Ndax ab dëkk moom nii rek la demee, nit ku ne fam cosaanoo la am, rawatina fam doon sàkkoo lu baax. Moo tax xam nañu ku nekk ci yéen fu mu mën di nekk rek xelam ci dëkk bi lay nekk. Kon nag waa daayira bi ñu nekk fii, ñu jóge Tuuba ak xale yi fi nekk ak góor ñi ak jigéen ñi, ñëpp sëriñ bi mi ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal, di wax ni moom bëgg na ci bu baax a baax a baax a baax, ànd kook njaboot gi yëpp itam. Te it ñoom sëriñ si moom dama koy faral di waxe rek, taalibe yi ñooy seeni sag, taalibe yi itam sëriñ si ñooy seeni sag. Ñoom nag seenu doxin toujours dañ koy faral di misaal rek ci welo. Welo moom pono bi ci kanam aw yoon rek lay wane, waaye lii doxal welo bi ci mooy nekk pono bi nekk ci ginnaaw. Kon nag toujours sëriñ bi day war di wane yoon, waaye saa yu wane yoon taalibe yi dañoo war a laxasaayu fexe ba yoon woowu ñu tege ca, te tege ci ak kartan ak man-man. Bu ko defee itam ñu xam ne ñun sëriñ bi ñoo koy gunge ci lépp lu Sëriñ Touba woote. Bu Sëriñ Touba wootee, sëriñ si Abdou Halim woote, boo ko defee moom itam bu wootee ñun ñoo mën a topp ci ginnaawam, moo xam bépp liggéey la, moo xam addiya yi jëm kër Serigne Touba. Kon nag loolu ñun ñëpp nañ ko bokk xamandoo. Dañuy wàcce suñu kàddu foofu rek, di jégg loo xam ne lu ci manqué lim ñu dénkoon moo ëpp, waaye yéenay matal rek lañ amoon. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di tàmbale nuyoo bi ak siyaar bi ci Sëriñ Abdul Halim Jenn mi nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Issa, di ko ñaanal Yàlla sunu borom dolli ko fi yàggal te gën ko wéral, defal ko itam Sëriñ Abdou Kébé Jenn mi xalifa Sëriñ Baara Jenn mi nga xam ne moo waral cant gi tey bis bi. Waaye di ñaanal itam, di siyaar, di nuyu bu baax itam sunu sëriñ bii toog muy Sëriñ Siidi Jenn, xalifab Sëriñ Souhaïbou Jenn moom Sëriñ Baara Jenn moom maam Cheikh Issa Jenn ak mboole mi rakkam. Suñu borom yàggal leen te wéral leen te dolli seeni ndam ba li nga xam ne seen wayjur wa di Sëriñ Souhaïbou Jenn nga xam ne ku ne xam na fi mu tegoon dëkk bi, yéen jim ci amoon, Yàlla na ngeen ko eggale ba tàmbaliwaat yéen itam seen wàll. Di sof samay kàddu ci kàddu yi Baye Sidi yi ci soññee rek, ndax wolof yi dañuy wax ni mujj puso bi mu réer ëpp naa def, te lii kilifa yi ñoo ko sosoon. Touba Njenne ba mu sosoo ba tey lu baax rek a fi yàgg di am, leneen lu dul lu baax mosu fee am. Kon nun tam ngalawaay nanu fexe ba lu baax la loo fi nekkoon démb ak bërki démb, nun tam nan fexe ba loolee bu ñu dem bàyyi ko ak sunuy doom ak wala sunuy sët. Te rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax. Li ci desaat tam mooy daayira bii ni ko Baye Sidi waxe, mën naa ni ñenn ci noonu fekke nañ biñ koy taxawal, Yàlla dogal ñoom ñu yor ko ba mu egsi fii. Ah, nun ñi fi nekk itam nañ fexe ba noonu ñu ko yore woon, nun tam ñu yore ko nu ko raw, ndax wolof yi dañuy wax ne lu yokkuwul ah mi ngi wàññiku. Di ci soññi nag ñëpp ñi nga xam ne dañoo dëkkoon Touba Njenne te léegi si ñu féete Touba. Damay wax ne sax war naa mën a gën a yaatu loolu, ndax nun dañoo dem ba wax ni sax Ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu nekkoon ay surga wala ñu nekkoon doo ngay takk der te yaroo ci dëkk bi, wala yeneen jigéen ñi nga xam sax dañoo yaroon ci dëkk bi te juddoowuñ fi, ñoo ñëpp ci liggéey bi lañ bokk. Wala sax jigéen ñi nga xam ne dañoo jóge woon feneen wàcc Touba Njenne te léegi si ñu nekk Touba, ñoo ñëpp ci daayira bi lañ war a bokk. Te ñu ngi leen ci soññi bu baax a baax a baax, di jaajëfal Baye Sidi mi nga xam ne boo ba tey wax dëgg Yàlla mi ngi ci di ko guddil di ko bëccëgal ak mbooleem ñem ko àndal. Wax dëgg Yàlla sonn na ci loolu, ñoom Baye Sooy Jeng ak mbooleem kilifa yi, Baye Sidi Seck ñoom ak Baye Sidi Wade ñoom ñii ak mbooleem soxna yi nga xam ne ñoo ko yor. Moom daal li ci am solo mooy ñi ngi soññi ñëpp. Képp ku dem itam na nga xam ne daayira bi yaag Modou Dieng yéen a ci yem képp, yaag Baye Sidi Fall yéen a ci yem. Maanaam bu leen gis Baye Sidi Fall di ci sonn ngeen defee ni Baye Sidi Fall rek moo ci war a sonn. Déedéet, ñun ñëpp ñoo ci yem, ñun ñëpp ñoo ci yem. Mbir mi itam addiye lañ fi indi, maanaam sunu wërsëg la ñuy dajale di ko fi indi. Wërsëg woowu nag ku nekk war na ci mën a dugal loxoom, def ni Mbacke Dieng, def ni Baye Sidi Fall, def ni Soy bu gay. Waaw, moom daal loolu rek mooy wax ji. Moom daal na ñëpp def ci pas-pas ak pësteef te xam ne daal liggéey bi wërta laal suuf. Te bu ñu waxantee dëgg nag fi ñu toll nii, ah, mi ngi xaw a sant Fall. Kon nag nañ ko xam, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, di ñaan nag sunu borom mi nga xam ne lépp lu tegu ci kaw moo ko yóbbu ca kaw. Yàlla nañu yóbbul daayira bi ca kaw a kaw. Yàlla na bokk ci daayira yi nga xam ne sëriñ bi da koy téye ci loxoom. Daayira bi nag waxin la rek, waaye mën naa ne ab section la rek, maanaam ci daayira Touba Njenne bi la bokk, waaye di ab section boo nga xam ne dafa nekk Touba ñoom itam di liggéey lu jëme daayira bi kanam. Kon daal ñu yemale foofu kàddu yi di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu.
Yéen mbokk yëpp ñu ngi leen di nuyu, mbokk yi.
Nee na mi ngi nuyu bokki jullit yi, di nuyu bokki taalibe yi yëpp. Nee na mi ngi leen di siyaare. Nee na góor ñi ak jigéen ñi. Di leen sant te di leen gërëm ci taxawaay bi. Nee na ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne Yàlla dogal na ngeen taxawee ko tey jii. Te nee na jubluwu leen ci dara lu dul rek dundal li fi mag ñi bawoon. Ndax nee na daayira bi bañ ko sosee yàgg na, waaye nee na fu mu àgg, nee na nun ñii ñoo ko fa àggale. Nee na ci sun pasteef, nee na suñu yéene ci dëkk bi, nee na mooy ñi ne ci dëkk bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk Touba. Nee na ak ñi nga xam ne ñooy jóge Dakar ak fu ne ci réew mi ak biti réew mi. Nee na ak jigéen ñi. Nee na itam maanaam jigéen ñi taxaw nañ ci taxawaay bu rafet. Ndax nee na day daayira boo gis, nee na ñaare fu ñu wootee rek, nee na jigéen ña ñooy ëpp góor ñi. Kon nag nee na ñu am pasteef lañu wax dëgg Yàlla. Nee na daal seen taxawaay rafet na lool. Sëriñ bi nee na sant na leen, gërëm na leen, te nee na itam mi ngi leen di ñaanal. Nee na sa borom yokk seeni xéewal. Nee na ba li ngeen yéene ci dëkk bi, nee na Yàlla man koo matale ci barki Sëriñ Touba. Nee na bi fi Sëriñ Souhaïbou bu nekkee, nee na ni rek ngeen doon doxe, soppiwu leen ci dara. Nee na nii ko Sëriñ Abdou Latif waxe, nee na day mi ngi leen di ñaanal. Nee na ngeen am ay xéewal. Nee na ba buñ ñëwatee ci jàng yi, nee na ku ci nekk rek ci nun ñii sunuy kër la ñuy waaxu dugg. Nee na comme niñ ko defee ci Touba rek. Nee na Yàlla mën na ko. Nee na bërki démb day waxtaan ak Serigne Cheikh Jenn moom Serigne Abdou Latif Jenn moom maam Cheikh Issa Jenn. Daa ne nee na démb la ci ñaanu Sëñ Mbàkke Marema ga fii ci Njenn. Mu naan ko Daaru Rahmaan yi dama faa xaw a gëj. Ne ko baa ma ngay soppiku. Nee na mu ne ko day mi ngi soppiku bu baax, ndax gaa yi nga xam ne jóge woon nañ fa sax day ñi ngi defaraat seen kër yi di ko sanc si. Sëriñ Sidi nee na nun ñii dëkkoon Touba Njenne itam day yéene nañu loola, Yàlla nañ ko am. Nee na nun tam ñu am xéewal ba man koo matale. Nee na jërë nanoo jëf. Nee na sant nanu bu baax a baax a baax. Nee na mi ngi ñuy gërëm bu baax a baax a baax. Nee na Yàlla nanu sa borom defal ay xéewal tan bokk ko. Nee na Yàlla nañ ko teewe ay déwéni déwén.
Nee na kenn bañ a manqué. Nee na jërë nanoo jëf. Nee na sant nanu, gërëm nanu. Jenn, yàlla na nga fi yàgg te wér. Yàlla na nga fi yàgg te wér. Jërëjëf Jenn.